Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bismillahil xayul qayyum fataaxu razaax. Mbokki, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak xewul gu sax dàkk abadan, te di ko sàkku ci yéen. Njariñ li ñuy bëgg a jàngale tey, njariñul aajo la, ak aajo bu mënti doon, rawatina nag jëm ci yi may bëgg a tudd, mooy koo xamante ni dafa dem ba am soxna jafe ko, wala it kazalika koo xamante ni boroom kër daf kaa jafe, soit mu amoon ko mu dem mu bëgg kaa amaat mu jafe, wala mu yàgg lool ba lu bari gàllankoor ba mënu ko am, wala it nit kuy def concours wala examen, nit koo xamante wala nit koo xamante ni dafa bëgg rek ak ubbeeku boppam, waaye day jàppandal lépp lu jafe. Sirru bi nag maanaam lenn la ci secret sirrul waxti. Kon ci sirrul waxti lañ ko jëlee, mu nekk lu am solo, lu mën a jàppandal képp koo xamante ni nag bëgg na kaa def ak aajo ju nu mën di doon. Caabi ji moom mooy ak sellal. Li ngay def mooy dangay bind suratu Kawsara, mooy inna a'taynaakal kawsara, benn yoon comme ni ma koy indee rek. Soo ko bindee, gannaaw aaya bu nekk da nga ciy dugal allahu xayul qayyum fattaaxu razaax 158 fois. Allahu xayul qayyum fattaaxu razaax bi rek moom ngay baamu 158, nga dem ci beneen aaya suratu Kawsar ba aaya ji jeex. Gannaaw loolu yëpp nag, dangay bind xaatim musalas bi, ñaari xaatim nga ciy bind, def sa aajo ci digg bi. Benn bi danga koy boole ndax ma di ko sangoo, benn bi danga koy takk. Gannaaw loolu yëpp nag, zikkar bi gannaaw astaxfirullah ak salaatu ala nabi bu nekk 100, dangay zikkar salaatu gi nga xamante ni moom lañ lay taayale li nga xamante ni mooy njariñu sirrul waxtu bi, di salaatu gu am solo goo xamante ni bëri na ay secret yu ma ko jàngale, muy allahuma salli ala mansuri mu ayyadi. Moom adadu nafsam mi ngi jàpp 784. Salaatu googu di wax rek suñu boroom na nga julli ci Seydina Muhammad mi nga xamante ni maanaam moo yelloo ak wallu te it akuk jàppale akuk jàppandal. Seydina Muhammad nga xamante ni daanaka ci dundam su lu nekk rek ci secours ci bu ñu jàqare nit ak jàppale ay jaamam ak aw xeetam ci la nekk. Kon salaatu googu moom lañ ngay zikkar adadu 1337. Boo zikkaree loolu ba noppi, nga zikkar surtu Kawsar 1037. Su fekkente ni def nga lii, aajo jo nga ci mën a def nu mën demee, suñu boroom dana la ca wallu bi iznillahi bi barakati Seydina Muhammad salallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñoo ngi ñaan koo xamante ni gan la ci chaîne bi mu abonné tey partagé, ngir ñu amuñ ci beneen yitte lu dul jàngale xam-xam. Yàlla suñu boroom defal ñoom dégg ak topp. Wa axiru daxwaana walhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.